Dara lu ñu teg ci loxo Sénégalais yi, ñu naan gis nga dañ leen jàpp te amuñ ci preuve. Moo tax affaire bi nànk-nànk rek, li ci war a leer lépp dina leer.
Bu leeree ba pare la ñuy juboo, parce que mel ni Alioune Tine mu ngi koy yëkkati. Ni faaw opposition bi, pouvoir bi juboo, ndax ambiance bi dafa électrique. Mu mel ni xëy na li mu doon gën a bëgg mooy li xewoon kër Abdou Mbow, ñu koy jaalewaat bi waajuram bu góor génnee àddina. Ñu gis ñu bëri ci yéen teew fa, ba Abdou sax ci seede yi muy wax ni bokk na ci El Malick ñi ko njëkk a woo. Yu mel noonu am nañu bëgg it mu gën a yaatu, ba ku mel ni Barthélémy Dias xëy na joxante loxo ak premier ministre Khalifa naka noonu. Ñi ngeen bokkaloon il y a 2 ans daal lang ci yeewi bu yaatu ga. Yow en tant que kilifa diine, xanaa lu mel noonu doo ko bañ de.
Falaa waroon tàmbalee mooy di jaale Abdou Mbow, di ñaan Yàlla lu mel noonu mu gëj fi. Mais amul jafe-jafe ba jubóo di fi am. Ku ci nekk da ngaa sowaa woon jël sa camp rek. Fii moom benn jafe-jafe amu fi. Ñoom dañoo sowaa woon jaar seen yoonu bopp, ñun ñu jaar seen yoonu bopp. Sénégalais yi tàggale ñu. Sénégalais yi ne mënuñ ñu tàggal 2024, ñu ñëw di àndaat ak ñoom. Loolu bu ñu ko defee, Sénégalais yi dañ naan politiciens yi ñëpp dañu génn ci ñoom. Am na image yoo xamante ni mënuñoo kole wooti.
Mënatul.
Mënatul nekk. Bu amee rek yaa problème, am na ku ci waxul dëgg. Waaw, am loo xam ne Alioune Tine jër ndaa baax rek, waaye jërul mu di ci sonn, mënatul nekk. Waaw, te du am réew it day am opposant nag, wax dëgg Yàlla, ndax loolu mooy neexal affaire yi.
Ah, da ngeen ne gisagu leen ko de.
Waaw, mais xam nga opposant am mënu fee am te du nekk opposant bu responsable, mais opposant bu responsable moom amul. Ndax ñuy wax ñëpp, au lieu que ñu wax ñun ñu yore réew mi, mais premier ministre la ñu tudd di caricature, di ko daggali saaga. Ba jant bi sax fii daanaka gis nga léegi ay xale sax ñoo mujj ñu leen di fay 90 % ci ñi sàcc milliards réew mi, xale yi la ñu fay léegi di leen saaga lool, di sacrifier xale yi ndeysaan rek.
Te sëñ bi loolu am na. Dañuy fay pour ñu.
Loolu ko yaa ma gën a xam ba Ousmane. Tey jii kay boo defoon benn révélation rek dal ci kaw nguur gi, boo xëyee suba ñu wol téléphone.
Dëgg la.
Loolu mu am ci réew mi, Ba Ousmane, parce que ne xamante nañ baax.
Maman.
Boo defoon tey jii rek génn dal ci kaw PM, buy guddi ñu lay woo téléphone.
Essayé.
Daa di koy jox koppar.
Ndax ñi mu ñu wax, ku ci nekk ci ñoom def nga lu ne fang loo xamante ni boo waxee rek da ngay jàpp ne ñii dañ la fàttaliku. Waaw, léegi nag ñi nga xam amuñ benn responsabilité, conscient wuñ seen situation familiale, seen affaire dëgërul, ñu xool nuñ mën a def ba dund rek. Mais loolu àdduna jëru ko pour wax ci dara gor lu ñaaw pour dund, loolu àdduna jëru ko. Te yàgg-yàgg fi ngay mujj rek mooy dem fa di jooy war nga dem fa di jéggalu.
Kon ñi koy jéggalu bëri na de jamono yi.
Allo kay gis nga ñi dem ci projet yi xam nañ ci dara.
Waaye ñu jooy ëpp ñu jégalu nag.
Te gars yi dañoo bëri yërmande.
En tout cas Ngoné Saliou.
Naam.
Mansour Faye ni ki biig yaa ngi doon dikk ci, waaw, Soura comme on l'appelle ah jamono ji. Ñu ngi démb dikk nga ci ni mu doxalee ak réaction bi ci la première dame am, mais aujourd'hui aussi je pense que gën na pousser yëf yi, nee na dina ànd ak huissier bu naree demaat AIBD.
Moom bëgg na AIBD de.
Ah, roppalaan bi la bëgg a jël.
Day jëndaat billet demaale wala moom leeral daf ne day dem rek.
Ah, neen dina dem daal, xëy na day jéem a tenté waat.
Baax ma du génn. Maa su demam jeex na de.
Même bu ko huissier ga gunge.
Wallaay ma ne man dama àndoon ak ay avocat Ousmane Sonko, xam nga yaa ngi may laalaat, dama àndoon ak avocat Ousmane Sonko. Muy ñoom maître Galas Brice Silva, maître Khourechi, maître Etienne, ak ñeneen tant d'autres ñu àndaloon.
Waaw.
Avocat yi laa wax de. Xam nga ku rey nit sax, état bu dee amoo xaalis daf lay constituer d'office avocat. Kon avocat ak lu munti demee, moom war na mën a toog ak client, waxtaan ak client am. Mooy bi ñu barricade ci kër góor gi.
Cité kër góor gi, oui.
Dañu ànd ak huissier, ñu ne leen du ngeen dugg. Yem ci du ngeen dugg de.
Sànni leen nag.
Dañu doon sànni lacrymogène, yaa nga fa.
Ñoo nga fa woon, loolu dëgg
Ba ñu daw dugg ci benn restaurant, ñu fekkaat ñu fa. Yaa ngi koy fàttaliku.
Dafa naan lu neex waaye ñu yàqal ñu ko.
D'accord, ba ñu ñun ñu dugg ci auto avocat yi pour mën a xam lan la ñuy dem fi ba tey àgguñu buntu kër Ousmane Sonko. Kon xam nga ne kon huissier moom jëriñu dara.
Jëriñu
Moom nag su ko neexee ba tey ci droit am la nekk de.
D'accord.
Bu ko neexee mën na ànd ak huissier dem AIBD, mais moom dama koy wax ne ko bul sonn, doo dem. Yow mii di wax xam na ni moom xam na ni du dem. Xam nga tey kam il faut que ñu bàyyi di naxante, wala ñuy andi ay polémique yoo xam ne dañuy wax rek pour exister. Mansour Faye ci boppam xam na ne moom mënul génn dëkk bi. Bien avant muy dem aéroport, moom il savait que bu demee du jàll.
Kon lan lay def nii? Day testé gàllaaj bi wala?
Non, testé galaaj, xam nga fi mu ne nii nga dem Fatick, sëñ bi jox la benn béjjën ne la suul ko, boo demee duñu la gis ak wala boo demee doo jàll, nga ne ah comme que léegi sangu naa ba tooy, xaaral ma dem. Da nga dem fekk ñu la gën a sangu, ñoo xam booy ñëw lañ lay gis.
Dëgg la.
Kon doo jàll. Donc moom mun yóbbu sans huissier, Du dem. Mu ñàkk yeneen yóbbu du dem. Mais comme Marème moom jaral na ko li mu ko jaraloon dem, mënatuma ci wax lu ma ca waxul woon.
Waaw.
Comme jaral na ko li mu ko jaral. Day ànd ak ay jarbaatam, xeex day mat. Moom moo wax lu mu leen jaral, jaral na ko. Na ànd ak ay jarbaatam ñu jàppale seen nijaay ñëw ñu commencé combat bi.
Ay jarbaatam.
Ay jarbaatam wala mu ànd ak jarbaatam ki gën a mag mooy kan? Amadou.
Amadou Sall.
Na ànd ak Amadou. Parce que nijaay mooy lan?
Nijaay mooy yaay.
Waa kañ dafa war a ànd ak Amadou Sall ñëw taxaw ànd ak ñoom ñu dem aéroport dem yóbbu ànd ak huissier bi ñu xool est-ce que dinañ dem wala duñ dem.
Pour Amadou ñëw Sénégal.
Waaw. Xam nga tey bu ñuy wax ay bango, Marème Faye Sall dafa am ay dossier ak Mansour Faye.
Waaw.
Kon daf ko war a leeral. Mënoo suufu Ndar bi yëpp nga jël ko téye ko teg sa tànk. Après nga ne li fi amul mosu fi am. Fii amul lenn loo xam ne mosu fi am te amu fi. Droit de l'homme yi ñuy wax ba ñu waree wax waxuñu. Gënoon naa metti nii.
Waaw.
Nit ñi gënoon nañu suuf parce que moom au moins nee naa la mu ngi gis Mansour, mu ngi déggante ak Mansour te ñu ngi koy may muy def point de presse. Pourtant ci jamono yooyu ba lii amee woon, bu ñu daan def point de presse kër Déthié Fall, nu ñu def? Dañuy andi auto gendarmerie dugal ko fa, teg ko ci bunt bi. Ki nekk ci biir ñu ne ko génnal. Te nekkul propriété état. Déthié Fall moo doon fay. Dañ naan ba naan moom Déthié mooy fay wala état mooy fay.
Waaw.
Voilà.
Waaw, ñu ngi ko doon wax.
Ba Ousmane Sonko di génn dem julli ji juma ànd ak Ibrahima Gueye nay leer mii mu takk ndigg la.
Waaw.
Naan dañuy dem téye kaam ba tëral la sa loxo ma ñaanal ca grand bu verte ba.
Dëgg la.
Fu ma dem nekkoon?
Ah. Fi woon de.
Wala da nga bëgg ma wax li mu doon def?
Waaw, bu ma ko waxee ma jël.
Déet, li mu doon def moom ñëpp xam nañ ko. Kon soxlawu ma ciy dellu si waat. Kon tey doo ne ah man kat damaa bokk ak sama mag. Ñu laal ko dañ ko commencé yuuxu ci rajo yi ak ci télé yi. Mettiwul, mën na ñëw. Bu fekkee ne tu n'as rien à craindre, yow da ngaa weex tàll, amul dara lu ñu lay toppee. Na nga ñëw. Waaye ba ñu jàppee Adama Faye ci ab escroquerie, yóbbu ko section de recherche gendarmerie Colobane, ba ay mbokkam dajale.
Waaw.
Mënoon na yuuxu baa mu woote ne leen li ngeen def tegoo leen ko ci yoon.
Ñoo bokk ndey ak baay ñoom itam.
Ñu convoqué sa yaay ak yaay nu mu sësee.
Surtout.
Mag neex na, rakk neex na. Mais yaayam ñu convoqué ko gendarmerie section de recherche. Mu dem wuy ji ba ñibbi. Déggoo ko mu woote. Ñu woo Sóora nga yuuxu. Wala bu Mansour buñ ko owee day wax li xew yépp.
Ah.
Mais du dem de.
Nee naa la daal bu daanoo, bu Mansour daanoo, Marème daanu.
Non, ñoom ñaar du ñu daanu.
Waaw.
Gis nga am na ñeneen ñoo xam ne dinañu daanu ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy wër. Soo gisee yuuxu beeg ay point de presse ak ay dañuy dem Màkka, dañuy dem Umra, du question bëgg a dem Màkka, dem Màkka, dem Màkka, dem Màkka du farata. Bu fekkoon sax aj la. Waaye yow Marème Faye mi ngi fi woon bi ñu jàppee Mame Diarra Fam mu jëndoon billet d'avion ba pare. Ñuy woo Ousmane Sonko mu dem kër Barthélémy Dias di génn ñu jàpp ko yóbbu kaso moom ak Ahmed Aïdara, yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Boobu Mame Diarra daf doon dem pour kii, pour aji nekkoon umra. Aj la doon def, ñu xañ ko ko. Boobu xam naa Marème nekk fi woon, boobu mu ngi mbaxal comme ñoom mbaxal ngoon lañ tàmmoon. Maroc nag amul loolu de. Mbaxal
moom mu demoon shopping, xam nga day jékki-jékki dem Maroc defi shopping.
Yooyu jeex na finalement, yooyu amatul.
Waaw, amatul, mais amoon na fi di.
Waaw, mais loolu amatul léegi.
En tout cas mi ngi noonu. Alors Mbacké Balla, je pense que tout à l'heure yaa ngi wax.